Nit nitay mbokkam. Ci biir mbokkoo googu nit ak nit, jullit bi jullitay mbokkam, ki gëm Yàlla ki gëm Yàllay mbokkam, ku taqoowoo ak di def lu rafet ci maqaam ak ihsaan ka mel ni moomay mbokkam. Nañu mbokkoo mbooleem nit, mbokkook mbooleem jullit ñi, mbooleem ñuñ bokkool imaan ak ihsaan, te lépp ñu def ko ngir Yàlla ci Yàlla. Di leen dénk li ma gëm, fuñ dem toog ak ay nit yuy waxtaanee ci loo xam ne njub la, nañ rafetlu loola, jàppale leen ca. Fuñ gisee ñuy waxtaanee ci lu dul njub, nañ fexe waxeek ñoom, moytandeku leen loola. Lii kat alquran moo ñu ko sant. Yàlla nee na subhanahu wa taala, te waxamay dëgg ci mbooleem ñépp ci fépp. Nee na foo fekkee ay nit ñuy dugg ci ay waxtaan yoo xam ne ñu ngay tudd Yàlla ak la ñuy xamee Yàlla ci yàllaam gi, te wax ja dëppoowul ak njub ga, wax leen ne nañu bàyyi jooju waxtaan ba ñu dugg ci beneen waxtaan bu dul boobu. Su la seytaane fàttalee loolu, fàtte ga gannaaw boo fàttale ko, bul toog a teg ñoom, ndax ñoom ñooy gaa yi nga xam ne tooñkat lañu. Ndax tooñkat dëgg mooy ku réere Yàlla di waxee ci xam-xam, la muy wax tooñ la. Kan la tooñ? Ndax Yàlla, ndax ñi muy waxal, wala boppam? Boppam la tooñ. Kay tooñ boppam nag bu leen ko dimbale ca loola. Yàlla wax na loolu, maa ngi leen koy fàttali ndénkaane ngoogu. Ba tey Yàlla subhanahu wa taala wax na ne wàccee na ci alquran, ci téere bu mag bu leer bii, ne fu ngeen déggee ñuy wax ci liy tegtale Yàlla ci yàllaam gi, wax joo xam ne dañ ciy weddee Yàlla, di ci mel ni kuy ñaawalee Yàlla ci yàllaam gi, bu leen nangootee toog ak ñu mel noonu, xanaa lu dul dañoo bàyyi xeetu waxtaan woowa dugg ci beneen waxtaan bul boobu. Su ngeen defee lu dul loolu, yéen a nga mel ni ñoom ñey tooñ. Te nag xam leen ne Yàlla dafay boole naafiq yi ak yéefar yi, ñoom ñépp boole leen ci benn jahannama. Yéefar xam nañu ko, gëmul Yàlla, gëmul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te dafay noonu wante ak jullit ñi. Waaye nag ba tey bari na jullit bu ñuy wax ne jullit la, gëm na, mu ngay dëggal, mu ngay sellal, waaye ak naafiq la. Te naafiq nag moom moo yi sax ak kéefar, ndax da ngay foog ne sa mbokk la, nga àndoog moom ñeme ko, fekk la muy wax ak la muy jëf dara du ca njub, lu Yàlla bañ la. Yàlla nag nee na ñoom naafiq yee, ñoom yéefar ya, daf leen di boole ci benn jahannama. Maa ngi leen di dénk loolu gannaaw bu ma ko gëmee, di ko dénk sama bopp. Mbokk yi, maa ngi leen di dénk nañu xam sunu bopp, nañu fonk sunu bopp, bu ñu yeblu sunu bopp, nañu fonk sunu bopp ci sunu col, sunu wax, sunu jëf. Maa ngi leen koy dénk. Ku fonkul boppam na ko wóor ne ku ko yeb moom moo yeblu boppam. Julit ci melokaanu julitam kenn waru ko yeb, ndax sunu sang sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam kenn yebu ko, du ci benn wàll buñ koy xamee di ko yeb. Maa ngi leen di dénk nañu xam sunu bopp, nañu góorgóorlu bu ñu yeb. Sol leen mu nuru ay julit, góor mbaa jigéen, jëfee leen jëfu julit, waxe leen waxi ku gëm Yàlla, ak fu ngeen mën a nekk ak fu ngeen mën a nekkal. Bu leen ragal mukk kenn ca melokaanam bu safaan wanteeg yéen ci seen jub lislaam. Ku mel nii ku Yàlla bëgg la, ku Yàlla dimbali la, ndax loolu melokaan la ci melokaanu ragal Yàlla. Te Yàlla ku ragal jëfee ndigalam, bàyyi tereem rek, mu jox la luy mbaaxu tey ak ëllëg àddina ak àllaxira. Jàng di xam, roy yonent bi rek nga cay jëlee sallallahu alayhi wa sallam, te ku ko roy jub, te ku jub baax la nga. Yëngu leen am, ku yëngu am, yow da ngay doon góor sa bopp, kenn du la ragalati. Ndax kat ab julit mooy ki ñëpp yëg ne màndu na, waxam ak jëfam luy lore du ca nekk. Ku ko gis xam ne julit la rek, ñeme na ko, wóolu na ko, ndax julit melokaanam lore ci wax ak lore ci jëf du ca feeñ. Maa ngi leen di dénk lii: bu ñëpp doon julit xaq, ma ne kenn du tiit, kenn du ragal, fu ñu nekk dañuy am ak dal. Dénk naa leen yooyu melokaan.